Loolu si liggéey bi la bokk. Mais ban son ngeen bëgg moom ma tàggoo ko gars yi, son bu wala soit freestyle yi, lan ngeen si bëgg quoi, ma jox gars yi ban son quoi?
Ok, ça dépend, may ñu freestyle
dem. Am na yàq leen son bi, son Rice Cash.
Wow, yes. Nigga, nigga. Wow, yes. Yeah. Never do ñu bàyyi dañ ko xaale time wane rap bu nekk Hakim di rap fa nga gis ci beneen jéego man. Gëm la ñuy demee Hakim lañ ci mënti rap. Life dafa sori, dañuy doon beneen story wane ci rap tax bu nekk jéego ngëm bi dañuy sori man. Vaaka loolu ci jëmeef li may rap da ngay xeef di ko gis di ko gis gestu waat dañuy rap lañ ko love every day ñu dem ci man. Wane dañ ci doof boy fokk dañ ci dre ci man. Wane rap Hakim mooy ki rap dañ ci wane rap doole rap laay di wane saa su ne nga gis ma man. Maay sa baay ci game bi kon dang ci tepp ndànk ndànk li may def du xeebi boy damay teg tepp tepp wane lépp tax mu nekk jekk naa ci game bi kon foog li may geef maa de gangsta maa ci game bi Haalpulaar baa ngi rap bëgg ma boy li may tegalaat ci game foog ma fegg la boy liñ ci gëm lay demee gëm lay demee hip hop free game ci kaw boy ngëm lay demee
Dafa leer ma nigga. Ah yow, hey yow, Firi moo fi jaaroon nigga. Yow, Firi moo fi jaaroon Yow, Firi moo fi jaaroon nigga, nigga.
nigga, nigga, nigga.
Asalaam, asalaam.
Asalaam, asalaam.
Asalaam, asalaam.
Asalaam, asalaam.
Maaleykum salaam. Yaa ngi get LA di ko teg. Sama flow boo koy get da ngay check. Wow, rap lay def, maa ngi nii Sénégal FM nigga. Oh, yaa ngi get, maa ngi teg DJ Mef jàkkaarloog LA nigga. Maa ngi gis Alassane wala bokk su may rap da ngay mel ne ku yore ay sama nigga. Yaa ngi get sama flow dugg la sibiru. Yaa ngi get sama flow dugg na neex ni lem. Oh, damay teg damay dem. Kenn du ma kale rap la ma ko mën du ma ko jéem boy. Maa ngi fii ci Sénégal FM hip hop fo élevé ma nigga. Maa ngi teg sama flow di ko élevé. Dama teg sama flow di ko élevé. Firi moo fi jaaroon nu waxal gaay. Firi moo fi jaaroon. Firi, Firi moo fi jaaroon. Firi, Firi, Firi moo fi jaaroon. Firi, Firi, Firi moo fi jaaroon. Rap dañ ko mën duñ ko jéem nigga. Boo ñu toppee sa gen la ñuy lem nigga. Yaa ngi get fii Sénégal FM. DJ Mef, respect DJ Mef.
Jaajëf waay.
Ok.
Rafet na, c'est les gars de Free Game Squad from Grand Yoff. Ñu génne benn production tuddee ko Ndorteel sama gars yi. Mu ngi si maquette bi ba léegi ah, c'est à voir ah, absolutely sama gars yi. Di leen jox rendez-vous inchallah tomorrow, c'est DJ Mef aka Undercover. Salaamun alayna, peace out.